Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Touba ca Kanam, noo ngi leen nii di leen siyaare. Tey nag ñu nekkoon ci bis boo xamee ne Touba ca Kanam woote woon na ko, muy quartier général spécial, quartier général ci exposition bi nga xamee ne baaxoon na ko def, bii di ñaareel bi yoon. Ñu taxaw ak kenn ci ñi nga xamee ne ñoo yor wàllu liggéey bi, di ki ko jiite woon, di Serigne Modou Kourelo. Mu fas yéene ñoo leeral li nga xamee ne moo exposition bi ak li nga xamee ne wund na ko, làmboo na ko ci ay njariñ ak ci ay xam ne jëm ci Touba ca Kanam. Serigne Modou Kouré, ginnaaw bi nga xamee ne nuyu nañ leen, siyaare nga nuyu ñi lay seetaan, lan nga ñu mën a wax ci exposition bi nga xamee ne Touba ca Kanam woote na ko ci ñaareelu édition bi?
Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay ziyaare bu baax, di leen jaajëfal ak ñi leen di topp ci biir réew mi ak bitim réew, di rafet lu baax seenub liggéey te di leen encouragé bu baax a baax a baax. Waaw, yéen a ngi ci bâche Touba ci Kanam bi, muy exposition bi. Ren ji nag mooy deuxième édition. Daaw lañ ko defoon. Biñ ko defee amoon nañ ci réussir bu baax a baax a baax. Yàlla dogal ñu fekk waat ren, ñu ne nañ ko amalaat. Ren nag dafa nekk année bu spéciale, ndax ñi ngi dund ci contexte bu méttee méttee méttee, ñu koy wax jàngoroy Covid 19. Mu doon loo xam ne ni suñ génération bi mosuñoo dund lu mel noonu. Xëy na mag ñi amoon na fa, waaye ñun moom mosuñoo dund lu mel noonu. Mu nekk contexte bu spécial. Loolu nag tax na ñu taxawal exposition bi, waaye mu wuutee ak nañ ko taxawaloon daaw. Ren nag exposition bi ngi commencé le 3 bala 8, maanaam samedi barki démb la commencé, mi ngi war a dem ba alxames bu ñu màggalee ba ci gannaaw suba sa. Ren nag niñ ko defee mooy dañoo gis ne Touba ci Kanam association la bu structuré wu. Ñu ne nag bis bu jot danañ ko jagleel ñaari commission, ñaari commission yoo xam si ni ñooy ñëw wane seenu liggéey, leeral seenu liggéey nan lay doxee. Loolu lu bees la par rapport ak daaw nañ ko doxalee woon. Ren it am na yeneen innovation yoo xam ne si ni am nañ ci. La ci njëkk mooy Touba ci Kanam léppam, niñ koy waxee rek suñu slogan mooy laaj nit ñi lu ñu man di ko def fu ñu xam. Naam, nit ñi ñi ngi leen di laaj lu ñu mën te ñi ngi koy joxe. Ñun ñi ñu koy joxe danañ ko sàmm, toppatoo ko, fexe ba dugal ko fa tax nit ñi joxe ko. Ñi ngi ci def suñ kéemtalaay kàttan. Loolu nag mooy objectif bu njëkk bi nga xam ne si nii moo tax ñu taxawal exposition bi, ndax bari na mbokki taalibe yoo xam ne ñi ngi ci yeneen régions yi, am na ci ñoo xam ne si ñi ngi ci diaspora bi te ñi ngi participer. Xëy na màggalu Touba la ñuy am occasion ngir ñëw Touba, moo tax ñu def exposition bi ngir ñoom bu ñëwee ñu wan leen li Touba ci Kanam réalisé, nga xam ne réalisé na ko ba pare, ak li nga xam ne si ni mi ngi koy réalisé, ñuy wax les réalisations en cours, ak li nga xam ne si ni war nañ koo réaliser ci kanam, ngir ñoom ñu xam ne kon xaalis bi ñuy indi fañ koy dugal fu leer la, ngir gën leen a sawarloo, ngir gën leen encouragé loo. Objectif nag mën nañ ko xayma ci ñett. Ba ci njëkk mooy leeral nit ñi seen participation ci cotisation muy 1000 francs yi. Ñaareel ba mooy massifier. Massifier, ñaareelu objectif ci exposition bi mooy massifier, ndax bari na taalibe yoo xam ñi ngi dégg Touba ci Kanam waaye xamuñu ko. Bu Yàlla dogalee nag ñu ñëw ba fii, ba dugg, ba visiter, ba ziyaare, ba gis li fi nekk, danañ mën a waxtaan ak ñoom, xam leen suñu liggéey ngir ñu mën a adhéré wu ci projet bi. Weeru jot ñu mën di joxe seen 200, moo xam dañuy dagg reçu wala dañ koy jaarale ci Orange Money bi. Ñaari fan yi yëpp ñi ngi koy visiter bu baax a baax, te animation yi commission yi di def ngir di ñëw di leeral seen liggéey it, nit ñi ñi ngi koy assister te ñi ngi koy jaarale ci réseaux sociaux yi, télé yi ak site internet yi yëpp ñi ngi ñëw di ko jël. Te boo xoolee da ngay gis ne ñi ngi koy suivre bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi atteindre suñu objectif. Aussi ren it dafa doon année boo xam ne si nii, ni ma ko waxee woon ci njëlbéen, mooy Covid 19. Gannaaw ba ñu sëñ bi digalee ne nañ màggal, ba ñu sëñ bi digalee ne nañ defar exposition bi, da cee teg nag daan ne lépp luy mesure barrière nañ ko respecté, lépp loo xam ne si nii waa kër docteur wax nañ ko, nañ ko respecté. Moo tax boo xoolee fee ci gannaaw bâche bi, da nga fa gis benn antenne médicale boo xam ne si nii Touba ci Kanam moom moo ko fi indi. Ay fajkat ñoo fa nekk, yor seeni thermoflash di xool température nit ñi, di maye ay masque, di maye ay gel, di maye ay médicaments gratuits, ba pare di def consultation aussi gratuite. Boo xoolee porte bi, teg nañ fa benn table boo xam ne si ni ay gel ma nga fa, ay masques yu bëree bëri ma nga fa. Képp koo xam ne si ni yaa ngi dugg, boo amee masque dañ la bàyyi nga dugg, waaye boo amul masque danañ jël ci suñuy masque bopp jox la nga takk ngir nga mën a dugg, te da nga laal ci gel bi tamit aussi doog a visiter, doog a dugg. Liggéey ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moo ñuy jariñ fa ñu jëm, waaye liggéey moo ñuy jariñ fii. Liggéey nag dafa amaat ci biir lu ñuy wax xidma. Xidma mooy nit ki liggéey benn mbir wala di def dara, te li ngay def njariñ li séentu woo ko mu dellu si ci yow.
Waaye ci ñeneen lay dellu, ñeneen ñoo xam ne si ni amaana xamoo leen, wala sax mu delluwaat ci communauté bi. Loolu mooy xidma. Loolu nag ñi ngi ciy woo ñëpp, di ci woowaat taalibe yëpp. Te suñu waxee xidma mooy ñi ngi woote waat en même temps ci Touba ci Kanam, ndax Touba ci Kanam léppam xidma la. Kiy joxe 200 da ko joxe ngir jëmmi Sëñ Touba, fañ ko koy dugal it dañ ko koy dugal ngir jëmmi Sëñ Touba. Amaana ki joxe 200 bañ tabax ci poste de santé, mën naa am kooku poste de santé bi du ca mas a faju, mën naa amit doomam wala ak njabootam duñ ca mas a faju, waaye ña fay faju ñëpp dañ faa faju te moom moo waral ñoom ñi dafa faju. Kon loolu day duggaat ci xidma. Fi may waxee yow nag, li gën a jàmp ba gën a jàmp mooy assainissement bi nga xam ne ñi ngi ci, am na ci yoo xam ne si ni pare na ba libéré nañ ko. Li ci des, incha Allah rabbi, bu màggal gi pare danañ ko àggale. Fan yi may wax, fi may waxee yow rek, fan yi jënd nañ benn machine boo xam ne si nii li ko tax a jóg mooy di mool wàllu pavage. Kon projet yi gën a jàmp mooy danañ xool fi nga xam ne si nii mérito nañu pavage ko ci xorum bi ak li war jumaa ji ak yenn penc yi nga xam ne si ay penc yu mag la, foofu danañ ko pavé. Bu dee ci wàllu éducation tamit aussi, am nañ ci ay projet yu mag a mag. Fii may waxee yow, université bi nga xam sëñ bi moo ngi koy tabax, ba ko sëñ bi wootee rek lañ jël 100 million jox ko ko, ne ko nag li fi chantier yaa ngi fi, ñuy ànd ak yow ba keroog chantier bi di jeex. Jël nañ fa bâtiment 800 millions ci xayma, nga xam ne R+3 la. Bi ñuy waajal màggal gi, kuule nañ deuxième étage ba, kon mu mel ne troisième étage bi moo ci des. Loolu it ci projet yi nekk en cours la. Bu dee ci wàllu éducation aussi, war nañoo lancer deuxième phase bi di former ay sëriñ daara. Première phase bi lancé nañ lu tolloog, wala boog formé nañ lu tolloog 150 sëriñ daara. Formé nañ leen ci ay matières yu différentes yoo xam ne si nii da leen di amal njëriñ. Bi ñu paree, jox nañ leen seen i diplôme. Xam naa bu màggal gi jàllee danañ lancé waat deuxième phase bi. Loolu it lu am solo la loo xam ne si nii day participer ci jàng ak jàngale, ndax nit kiy jàngale, il faut nga am pédagogie, il faut nga mën a jàngale la ngay jàngale doo ko mën a am résultat. Lii tax nga xam ne réalisation Touba ci Kanam bëri na mooy am nañ 14 commission, te commission bu ci nekk daa am loo chargé woo, te la nga chargé woo lépp ngir dëkk bi jëm ca kanam la, te ku ci nekk am nga ay projet. Yooyu nag bu ñu fi bëggoon a lim, bu ñu ko bëggoon a lim, xëy na dana jël waxtu yaatoo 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 yaatoo.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.